Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii ci jumaay Touba, ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di sëñ Ablaye Diop, secrétaire général daairatu Muxaddamatul Xidma. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbooleem téléspectateur u Seneweb, di leen jaajëfal, di leen balu àq ci weeru màgg wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, di leen wax dal leen jàmm ci jumaay Touba.
Jërëjëf, ndax mën nañoo xam programme yi nga xam ne mooy am fii ci biir jumaay Touba ci weeru koor?
Waaw, programme bi am ci weeru koor ci jumaay Touba, xam nga jumaay Touba dafa nekk barab boo xam ne bu am solo la ci yoonu murit, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Bi ñu jumaa ji ñu ngi ko inauguré le 7 juin 1963. Bi ñu ko inauguré, jumaa ji di dox di dox, waaye nag xam nga mbooloo mu bari mi ñëw ci jumaa ji di fi julli si ak di fi def seeni ziar bari lool, ndax jumaa ji dafa am barab bu ñuy jullee, li ko féete penku di ay barab, ay xabru ku tedd Cheikhul Khadim ak njabootam. Bi ñu demee ba 1994 nag, ci la benn kuréel bu ñuy wax Muxaddamatul Xidma sosu, doon ay doomi dëkk bi, ndawi dëkk bi, sosoo ci dëkk bi. Ci la ñu xalaat ne jumaa ji war na am taxawaay, war na am kuréel gu koy saytu ci wàllu di ko setal, di organiser itam événement yi fi am, muy julli yi, di toppatoo jumaa ji, parce que jumaa ji xam nañ dayo bi ni mu toll dafa rëy. Ci la ñu laaj ndigal nag Serigne Saliou, booba moo fi nekkoon xalif général des mourides, ñu laaj ko mu joxe ndigal ci ñu sos daayira boobu muy Muxaddamatul Xidma. Kuréel googu nag ñooy saytu jumaay Touba ci ni ma ko waxee woon, ci wàllu cet geek, wàllu toppatoo bi, organisation beeg, xàjjale góor ñeeg jigéen ñeeg. Daanaka képp ku ñëw ci dëkk bi moom da nga xam seen liggéey ni muy tëddee, rawatina événement yu mag yi. Bi ñu demee nag di def loolu, di def loolu ba atum 2005 nag, ci la ñu xalaat ànd ak ay kilifa yu nekk ci dëkk bi, ñenn ñi ay opérateur économique lañ, ñenn ñi ay kilifa diine lañ. Ci lañ xalaat ne weeru koor ak mbooloo mu bari mi ñëw ci jumaa ji, waxtu julli di leen fi fekk, waxtu dog di leen fi fekk, ñenn ñi nga xam ne dañuy jaar ci dëkk bi di jàll, waxtu dog di leen fekk ci jumaa ji, war nañu mën a amal ay ndogu ci jumaa ji yoo xam ne dañuy boole ak ay waxtaani diine. Ci la ñu ko xalaat nag atum 2005, ci la ñu créé nag jataayu waxtaan yi nga xam ne mooy am ci biir jumaa ji, muy ci lu jëm ci wàllu waxtaan yi. Danañ programme lu mat 30 conférences yoo xamante ni chaque ngoon 17 heures su jotee, suñu sëlmalee tàkkusaan rek dañuy commencé conférence bi ba 19 heures, ñu arrêté, ñëw ci barab yi ñuy ndoge, muy yokk yi nga xam ne moom la ñu aménagé pour dog. Programme boobu daal moo fi am, nga xam ne 30 conférences, yenn yi ay laaje ki tontu lay doon, ay fatawa, yenn yi ay thèmes d'actualité lay doon, yenn yi ay leçons yoo xam ne day jëm ci wàllu diine, nit ñi dañ koy soxla ci seen wàllu diine, boole kook nag programme mu ndogu yi.
Thèmes yooyu bëggoon naa xam naka ngeen koy tàmmee, ngeen koy tànnee, ndax day ay thèmes yoo xam ne yu am solo la te am njëriñ lool ci société bi. Fan mooy seen source, fu ngeen di jëlee thèmes yu am solo yi?
Waaw, xam nga yoonu murid ni mu bindoo, dafa bindoo noo xam ne dafa bari ay boromi xam-xam, ay gëstukat, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Dafa bari ay boromi xam-xam, ay gëstukat ñoo xam ne ñii ay professeur lañ, ñii ay inspecteur lañ, ñii ay instituteur lañ, partout ci domaine yu baree bare. Léegi nag bu Kazu Rajab, weeru rajab jotee, ci la ñuy woo mbooleem borom xam-xam yooyu, ñu bokk toog jataay boo xam ne dañuy yendu benn journée boo xam ne ci la ñuy tànn thème yooyu, ne ren yan thème moo gën a méngoo ak jamono ngir ñu waxtaane ko ci société bi. Ndax at mu jot dina am ay actualités yu am yoo xam ne jullit ñi dañuy bëgg a xam position l'islam lan la ci doon, murit bi itam day bëgg a xam lan moo ci position sëriñ bi mu war koo jëfee. Loolu dañ ko xool.
Bu dee ci wàllu fiq itam, muy jurisprudence, danañ xool yan thème la ñu war a jël, ndax ren julli la ñu war a xool wala azaka wala aj Makka wala yooyu. Noonu la ñuy sélectionné. Bu ko defee yeneen ci des dañuy ubbi nag, def ay ñeenti jotaay yoo xam ne ci biir ay fatawa lay doon. Nit ñi ñooy bind seen i question di déposer, ñu dajale question yooyu nag, wut benn jour boo xamante ni moom la ñuy tontu question yooyu, moom la ñuy wax ay fatwa. Kon thème yi moom noonu lañ koy tànnee, ay borom ak xam-xam, mais du kenn nit. Am na commission culturelle bu nekk ci daayira Muxaddamatul Xidma, mooy ànd ak borom xam-xam yooyu, ñu toog benn jotaay tànn thème yooyu nag, xool thème yi nga xamante ni bu dee ren dañu gis na coowul ger bari na ci réew mi, ñu war a waxtaane l'islam nan la gisee ger ak ban position la jullit bi am ci moytu ger, ñu waxtaane ko. Bu fekkente ne coowul xëccoo politique dafa am, ñu wax nan man gis-gis la ci lislaam am, jullit bi ban taxawaay la war a am ci loolu. Noonu lañ koy toppee tam d'actualité yi ak dars fiq yi ak fatawa yi nga xamante ni moom, mais noonu la ñuy tànnee tamit.
Gis nañ ne at mu nekk tamit lu ñuy wax tawxiid dina bokk seeni thème.
Waaw, tawxiid itam dina ci bokk, parce que keroog rek ñu ngi doon waxtaanee Cheikhul Khadim nan la doon dundee tawxiid, muy thème bu am solo boo xamante ni ñu baree baree bare jàngat nañ ci lu bari ci dunduk Serigne Touba, diggam ak tawxiid. Loolu itam bokk na ci thème yi nga xamante ni moom lañ tànnoon ren, parce que gis nañ ne yooyu murid yi dañ koy faral di bàyyi xel bu baax a baax a baax, surtout itam lu mel ne saxaaba yi seen wàccuwaay ci diine ak fi leen sëriñ bi tegoon. Loolu itam bokk na ci thème yi nga xamante ni tànn nañ ko ren.
Bu ñu jógee ci wàllu xéewal yi ngeen di joxe mu jëm ci wàllu ndog yi, noonu tamit bëggoon naa xam naka lay demee.
Waaw, ndog yooyu ni muy demee mooy daayira Muxaddamatul Xidma bi mu sosoo dafa am ay commission yu ko composé ci biir. Am na commission culturelle, moo yor lépp lu aju ci diine ji, mooy waxtaan diine ji ma doon wax. Am commission d'organisation, ñoom ñoo yor lépp luy organiser ci wàllu diine ji, ci wàllu ndogu yeeg, ñooy organiser lépp lu aju ci jumaa ji. Am commission sociale boo xamante ni moo yor lépp lu wàllu santé ak action sociale, mooy jokkale daayira bi ak mbooloo yi ci biti. Am na commission boo xamante ni mooy commission communication. Commission communication moom moo yor lépp lu ak luy tas xabaar ci biir commission bi, ndax am na site internet wala taskati xabaar yi nga xam ne dañuy faral di ñëw ci jumaa ji. Fokk itam ñu fexe ku fi ñëw, fexe tam ñu encadré leen ba li ñu bëgg ñu am ko, ñu am ay images yu réelles yoo xam ne yu baax la, yoo xamante ni duñu am benn jafe-jafe. Ñoom itam am na commission bu ko yoree. Am secrétaire administratif boo xamante ni mooy coordonné lépp lu aju ci liggéey bi. Am itam commission finance boo xamante ni lépp lu ñu war a financer ci ay koppar, ñoom ñoo koy budget yooyu, ñoom ñoo koy jàngat, ñoom ñoo koy financer. Léegi nag bu dee lu aju ci wàllu ndogo yi, commission organisation lañ ko dénk. Moom mi ngi déployé 511 membres yoo xamante ni 9 heures ci suba ba 23 heures fi la ñuy nekk ci jumaa ji diiru weeru koor yi, chaque jour 511 personnes ñoo xamante ni ñii ñi ngi ci aménagement bi, gis nga leen ci lal bi, ñii ñi ngi ci waañ bi di préparer café yeeg yi ñuy jëfandikoo, ñee ñoo yor commission mburuma, ñee ñoo yor sécurité bi. Ay sous commission la ñu yoraat ñoom ci seen biir, muy 511. 511 yooyu nag, bu ñu defee mise en place bi ba aménager fi ñuy kii ba pare, ba 19 heures jot, ci la mbooloo mi nga xamante ni ñoo ñëw fii di dogg. Mbooloo moom ma wax la ne toll na ci 4500 personnes li ñu recensé woon dem, 4500 personnes. Te di nga ko gis incha Allah sa ak sa bët, nga xam ne gis nga yokk yi A B C ba ci jigéen ñi, ba ci couloir yi nga xamante ni mooy nekk fii, yooyu yëpp ay mbooloo ñoo fi nekk. Loolu nag di mbooloo moo xamante ni mu baree bare la, ci dëkk bi lañ jóge. Ñenn ñi, ni ma ko waxee woon, waxtu julli wi fi la leen di fekk ñu war a dog. Ñenn ñi doon ñoo xam dañ ko aajowoo, ndax weeru koor itam xam nañ dépense yi dafa xaw a metti. Bu fekkente ne da ngay liggéey marché Ocass, dëkk ci quartier périphérique bu sori, war a wàcc dem, war a jël sa transport, léegi mieux vaut nga jaar ci jumaa ji dog, def say julli, mën a dem ndànk, yenn financement yi xaw la wàcc. Yooyu itam daf cee baax. Moo tax daanaka mbooloo mu baree baree bari ñoom ñoo fi dogee. Waaw, ku wax mbooloo mu toll noonu ak liñ ciy fere, nga xam ne bis bu set dañeen budget bi ñuy kii 1 275 000 chaque jour, 1 275 000, parce que mburu danañ jënd 3000 baguettes, 3000 mburu danañ ko jënd, danañ jëfandikoo lu mat 4 sacs sucre. Léegi-léegi sax bis yu mag yi, lu mel ne laytu xatar wala aju, nga ne mbooloo mi lay gën a bari, danañ dem ba jëfandikoo ay juróomi saako suukar ci bis bi. Ci benn bis bi 10 kilos yi café ak juróom la ñuy segg, 20 kilos yi bisaab la ñuy jëfandikoo par jour. Loolu buñ ko xoolee bokkut ak meew yeeg boisson yeeg yeneen yi, produits yi nga xamante ni moom ngay gis fii ci ay saucisson, ay gruyère, ay yooyu nga xam ne yu ñuy mën a doge la. Budget bi dana àgg ci 1 275 000 par jour. Loolu nga xam ne bu koor gi jeex, daaw bu ñu évaluer 59 millions financé nañ ko, bokkul ak financement yi nga xam ne commission yi, budget de fonctionnement yi nga xamante ni ci fonctionnement commission yi la. Waaw, mais consommation bi rek 1 275 000. Daaw bi koor gi jeexee, évaluer nañ 59 millions yoo xamante ni moom lañ financé ci koor gi. Am na loo xam ne ci wàllu social la jëm, Du ci ndog yi dong, mais am na ay ndimbal yu ñuy def, ay ñuy feebar ñu leen di faj, ay ñoo xamante ni dañoo soxla ndimbal, ay kuréel yu nekk ci dëkk bi yoo xamante ni dañ leen wër, ay orphelinat bi ñu ma ñoo xamante ni ñooy yor xale yi réeri daaray alxuraan yi, yóbbul ay ndog jox leen. Ñenn ñi sax dañu leen di jox xaalis noonu ñu xool luñ ko jëfandikoo. Waaw, loolu itam ci mbirum social nga xam ne budget social dañ génne 12 millions yoo xam ne ci social la jëm. Social boobu rek lañ koy séddale, lu bokkut ak ndog yi nii. Loolu nag ku ko wax da nga laaj ne xaalis boobu kon fu muy jógee, fan lay jógee? Mooy Muxaddamatul Xidma keesam bi nga xam ne moom la yor di def ay cotisation mensuelle, nga xam ne membre yi moom la ñuy cotiser, bokkul nag ak mbirum koor gi. Koor gi dañ ko ber spécial, mu nekk kees goo xam ne fonds social la, ay jaayante la. Cheikh Mamadou Mountakha moo ci njëkk a joxe barkeeloo, njabootu Cheikhul Khadim gi joxe ci ñoom itam seen barkeelu. Waaye itam ñi ñu ko séqal ci dëkk bi muy opérateur économique yi, ay commerçant, ay ouvrier, ba ci diaspora bi, ñoom ñëpp dañuy indi seen addiya, nga xam ne dañ koy berne. Su paree dañuy bind lépp, defar ko rapport, commission bu ne lañ ca financé, lu ne lañ ca financé, mu am rapport yoo xam ne yu fiable la, ñu publier ko, ñoom ñëpp ñu jot ci. Te ku fi indi dara lu mën a doon, moo xam benn tàndarma la wala benn dërëm wala 100 millions boo ko fi joxe woon, danañ bind ko, bind accusé de réception bi, bind lettre bi wane ne indi nga nangam, jox nga ko diw, ñëw na ci nangam, def nañ ko ci nangam. Noonu la organisation yi doog demee. Bu lépp jeexee nag, dañuy respecté wala nag côté hygiène bi, ndax tey boo xoolee ci kanam da nga gis ay gel yu ñu yor yoo xamante ni nii dugg dañuy fexe ñu raxasu, ndax fi jamono toll ci wàllu feebar, même bu du woon feebar sax, cet dafa baax, ndax jàkk dafa war di set jamono bu ne. Suñu paree itam bala barab yi ñu doon ndogo, da nga gis yëpp dañuy lalliwaat lépp, dindiwaat, ramassé waat matériel yi, delloo ko, waaye itam nettoyé mboolem fi nga xamante ni nga xam ne balaa julli gee jot, boo ñëwee da nga naan fii defuñ fi woon dara. Loolu itam bokk na ci liggéey bi nga xamante ni moom la Muxaddamatul Xidma chargé woon.
Muxaddamatul Xidma dafa mel ni dégg nañ bi nga xam bayit bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di wax: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad. Ndax dafa mel ni ki taalibe yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Yan ban message ngay joxe si mbokku taalibe yi ci ñu gën a góorgóorluwaat?
Waaw, message bi ñuy joxe mooy lii Muxaddamatul Xidma daf ko def ngir wone exemple. Dañu bëgg itam mbokki taalibe yëpp roy ko, ndax barab bii ñu nekk day barab boo xam ne Muxaddamatul Xidma moo fi nekk di fi liggéey, waaye moog jullit ñëpp ko bokk, ndax benn néegub Yàlla la, waaye itam barab la boo xam ne taalibe yëpp ko bokk. Tey murit bu ne cëpp Tuubaa, li ngay njëkk a def mooy dem ci jumaa ji def say ziar. Waaw, kon lépp ñëpp la, du lenn kenn. Looloo tax bu luñ ciy def dañ koy ubbi, yaatal ko ngir ñëpp di ci def. Tey jii fi ne bu kenn ñëwoon bëgg ne man kat damaa bëggoon li ngeen di financé ci koor gi yëpp ngeen wax ma ko, man képp ma def ko, du tax ñu nangu ko, ndax dañuy bëgg ni ñu fondee jumaa ji. Jumaa ji sëñ bi dafa doon laaj 28 taalibe bu ne, ba ci extension yi, ba ci seblaat, ba ci gise. Te pourtant boobu am na yéen murid yoo xamante ne mënoon nañ ko, waaye dañuy bëgg ñëpp jariñu. Doxin woowu la Muxaddamatul Xidma def, di lancer appel ñëpp ci ne liggéey bi mi ngi nii, xeebuñu xalaat, xeebuñu doole, xeebuñu alal, lu mën a doon ñun soxla nañ ko. Waaye itam mu doon exemple boo xam ne mën nañ ko jëfandikoo fépp nii ñu koy defee, di def ay jotaay waxtaan, di def ay ndogu, parce que koor dafa doon bara ta jamono boo xam ne dafay soxla ndimbal lool ci askan wi. Loolu itam nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax. Message boobu daal la doon lancé, di xam ne Muxaddamatul Xidma ubbeeku na, di tàllal loxo ñëpp, incha allahu taala. Nit ku lu mën a am ci xalaat, ci doole, ci alal, lépp ñun xeebuñu ko, soxla nañ ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Tey dañu bëgg mu doon loo xam ne njëriñul jullit ñëpp lay doon. Di jaajëfal Seneweb bi tam ci seen taxawaay, ànd gi ñuy ànd ak événement yi, rawatina événement religieux yi. Bu Tuubaa xewlee, wax dëgg Yàlla, dañuy bàyyi seen lépp, déplacé wu ñëw ngir li fi xew lépp ba ñu ump askan bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
أباني حفيظ مانع جملة الرداء ولي قاد أحبابا كتبت وقميص ربي مخاطبا لمن هو. كرمت وبغت الكل يا خير مرسل، عليك صلاة. كسبت دجانا وأرسلتنا معا، عليك سلام. كروبي يا مفتاح أني جلوتها وقبل الردى سسا كسوت كما.